Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci jotaay yi nga xam ne ñoo ngi koy ànd ak yéen di ci waxtaane nekk lépp gaa yu baax yi. Tey nag dañu dajale fii ay ndenkaan yoo xam ne bépp boroom kër noonu la war a jëflante ak soxnaam. Lislaam dafa digal góor ñëpp ku ci am soxna nga jëflante ak sa soxna ci njëkk ak teraanga. Mu wax ci alquranul karim ne wa aachiruhunna bil maaruf, dee leen jëflante ak jigéen ñi ci njëkk ak teraanga, ci jëflante ba gën a rafet. Bu ñu xoolee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla yónni woon ci ñun, joxe na ay bind yu bare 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 ci rafetal jëme ci sa soxna. Moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam saa yu guddi masaan jot balaa tëdd dana toog waxtaan ak ay soxnaam tuuti doo ko dem tëdd. Loolu it liñ ci war a jàngee ñun, rawatina suñ jamono ji, mooy ñuy toog ak soxna yi di waxtaan ak ñoom te bañ di dëkk di tëju rek, mbaa ñu ber suñu garam place fële, ber jigéen ña fële, mbaa ñu sëgg suñuy téléphone rek ba duñ tala wax ak soxna yi, mbaa ñu topp télé bi, mbaa ñu topp débat yi wala rajo bi ba duñu jox soxna yi seen àq ci di waxtaan ak ñoom. Ba tey itam moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci woyofam àggoon na ci di rawante ki soxnaam di daw. Aïcha soxnaam moo ne rawante na ak yonente bi ñaari yoon, bu njëkk bi man maa ko raw, biñ demaatee ay at ba ma xaw a am yaram maa ak yonente bi ñu rawante waat mu raw ma, daal di xaq taay ne ma hadihi bitilka, yaa ma rawoon bu njëkk ba ñu njëkkee rawante, waaye tey moom maa la raw. Kan mooy rawante ak ay soxnaam? Ngën ji mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xam ne fu ñu nee laa ilaha illallah teg ca Muhammadu Rasulullah, ki nga xam ne fu ñuy nodde wax turam ci jàkk yépp, ki nga xam ne bu ñuy julli ci biir julli sax ñu ngi julli ci moom. Kooku moo doon rawante ak ay soxnaam di daw ci mbedd yi ngir wane ak woyof ak wane ni ñu war a àndeek jigéen ci suturaal ko ak wormaal ko ak wàcc ci kanamam. Wàcc ci kanamam mooy nooy rek laa jublu, nooy laa jublu. Moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba tey nekk na ci ab néeg di julli, buntu ba daal di dellu, soxnaam jóge ci biti ñëw bëgg tijji buntu bi mu jafe, moom yonente bi mu dox ñaari jéego avancé ba ca buntu ba ubbi ko daal di arriéraat lépp ci biir julli gi. Fonkoon na soxnaam Xadija, muy soxnaam su njëkk, ba nga xam ne fu mu mas a tooge di waxtaan ba Xadija agsi dafay jóg gàttandu ko, daal di koy dalal, woo ko mu ñëw toog ci wetam. Ba bi Xadija faatoo sax dafa continuer di toppatoo ay xaritam, xariti Xadija, di leen jox yitte. Am na ko Xadija niru loon baat, waaye saa yi masaan ñëw kër yonente bi sallallahu alayhi wasallam, yonente bi xelam day dem ci Xadija lool. Daa kon na sax di tagg Xadija même bi mu faatoo di ko tagg, dama dem sax ba yeneen soxna yi naan ko xanaa da nga jàpp ne Xadija rek moo fi jigéen. Saa yi masaan dem fenn ba ñëwit dana nuyu waa këram ay soxnaam, daañ leen jàppale sax léeg-léeg ci waañ wi ak ci liggéey kër gi. Moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne jigéen ñi dee leen dimbali di leen teral, ndax ku baax rek moo leen di teral, waaye ku bon rek moo leen di toroxal. Fonkoon leen ba bim demee sax bay faatu, toll ci di bëgg a faatu, nga xam ne mi ngi sukuraat, ndénkaan yi mujj dénkaan mooy dee leen julli te fonk ko tey yërëm jigéen ñi. Jigéen ñi la mujj dénkaane, dee leen julli tey yërëm jigéen ñi nga xam ne Yàlla da leen a bind ci ak faar, ñu war leen a jàppale. Jigéen ñi nga xam ne Yàlla moo leen may Ba seeni awra dagan ci yéen, ngeen di bànneexu ci ñoom, dee leen yërëm. Kon foofu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallama nekkoon diggam ak soxnaam, woyofoon lool ci seen kanam, daan bokk ak ñoom sax di sangu, daan bokk ak sax ay soxnaam di sangu. Lii dañ koy wax ngir jàngale, ndax moom it daraan jàngale, te loolu dagan na, dara néew ci, waaye lépp day wane ak wàccee boppam ak toroxlam ak nooyam ci kanam ñi nga xam ne ay nawleem lañu di ay soxnaam. Xissa yu mel nii yiñ ci mën a wax yu bare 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 la ci moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak ci soxaaba yim yar. Benn bis Abdullah ibn Mas'ud di kenn ci soxaaba yi xëy na sol lu rafet toog, ñu ne ko foo jëm? Mu ne dewma fenn, dama sañse ngir sama soxna békk, ndax ma it damay ni nga xamee ne bu sañsee toog sama wet ma bég, ma itam noonu laa war a sañsee. Waaw, ni sama soxna war a sañsee di ma bégal di toppatoo boppam, ma itam noonu laa war a sañsee di ko bégal di toppatoo sama bopp di xeeñ lu neex. Daal ne alquran daa wax ne wala hunna mithlu lazi alayhinna bil ma'ruf, ne jigéen ñi kat liñ leen ameel ci ay àq, yéen itam lool ngeen leen ameel ci ay àq yéen borom kër yi. Kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Salaamaaleykum.